Incontournable ci biir Touba, waaye tamit ci ni ngay taxaw Sonko ci réseau yi.
Waaw.
Daanaka diggante gi tey, buñ ci doon dikkaat, sëñ Modou, yombul woon naam, comme ni nga ko expliqué nii. Waaye tey nag kenn mënta tudd Sonko te doo tudd Serigne Modou Asta, rawatina ci pencum Touba. Lan moo la may loolu vite fait laata?
Li ma may loolu ba ci jiitu mooy li ma la jëkk a wax. Mooy ne la su fekkoon ne président Sonko, bi mu dikkee falu, ñu ko topp woon ak fal, man dama caa bokk. Man ma dem toog ne na kii daal nangam ak nangam. Ba pare nit di ko wax ne ko ak pal la la toppe. Mu ne waru moon toppe ak pal, bu ma ko naroon sax banaa ko. Xam nga dèjà kooku moom dèjà ci réaction lenn lay doon, mooy moom ñàkk na ma, ñàkk naa ko. Noonu lay demee. Bu ko defee nag, in yattabi'uuna illa zanna, in yattabi'uuna illa zanna, waaye wa inna zanna laa yughni minal haqqi shay'an. Soo waa day dox ci njort, mooy dox ci njort, te njort du am njëriñ. Moo tax da ngay fexe la ma waxoon Jomaay moom ne ko na ngay fexe bay fenloo sam xel, di fenloo itam ki lay dicté, mooy kii dikk ji la wax. Xam nga ne dafa baax. Man loolu laa doon fexe. Li ma doon fexe mooy maanaam njortam ma di ko dégager ba mu set wecc. Kii ñëw di ko indi itam la mu ko indi ma di ko dégager ba mu set wecc. Mais boo koy dégager di dégager di dégager, bu yàggee mbir mi day leer ci moom nañ. Comme li mu def démb ci kilifa yi diine, musu ko def, musu ko def. Def gi mu ko def nag, c'est exceptionnel, c'est extraordinaire. Te après bu ñibbee dina xam ne li mu def démb yéex na ko def.
Kon guleet moo am.
Guleet moo am.
Li xew démb.
Li xew démb guleet moom.
Lan moo ko tax exceptionnel ngir ñu jeexalee foofu épisode Touba bi nga xam ne?
Waaw kay, li ko tax a exceptionnel, yaa Moussa, mooy dafa am ci Touba ñoo xam ne képp ku bëgg na da ngay dox. Gis nga sëñ Bass Abdou Khadre par exemple, moom bi fi Macky Sall nekkee, daa ngeen ma dalal seen télé bi, su waxee dara du ma ci d'accord. Waaye ci wut ma xam ne dafa am lu Yàlla dogal ba pare. Mooy daa bokk ci bokk gi, waaye daa dox, daa bokk ci itam ci doxinu yoonu murit. Xam nga léeg-léeg nga bokk ci doxinu yoonu murit te doo bokk ci bokk. Par exemple Mbacke Faye bokk na ci doxinu yoonu murit, ci li koy doxal bokk na ci, waaye bokkul ci bokk gi.
Sëñ Bass boole ñaari.
Waaw, sëñ Bass nag daa bokk ci bokk gi, bokk ci liy doxal mbokk gi, waaye yemu ci, waaye daa bokkaat ci liy doxal yoonu murit. Léegi kooku boo nee dëkk bu doon Touba da nga ko ciy bëgg a génne, di dox di ko wër. Léeg-léeg nga war a dem fu doon fu am farata foo xam ne soo defee mënoo faa, boo demee mënoo faa fekk kenn ku dul moom, kenn ku dul moom mënoo ko fa fekk. Kon mbir mi saa yoo ci nit ki waree bokk ci sa activité rek, bu ko yeexee gaawee ko, gaaw gaawal gaaw koo jël. Te président Sonko ak président Ousmane, may jum, président Ousmane Sonko ak Serigne Bassirou Abdou Khadre lu ñoo bokkut ñoom ñaar lu ñu wiise di sa jëm. Sëñ Bass ay taalibe la am ak njabootu maamam. Sonko benn poste laa ko bëggal man, xaw ma bëggal na ko bopp moom déet nag, muy président de la République. Xam nga kon ñoom ñaar mënuñ bokkuñ luñ bëgg bay xëccoo. Sëñ Bassirou mi mu demoon démb noonu, sëñ Seex mi demoon démb noonu, sëñ nangam ak nangam ñu baax ñooñu.
Kon Sonko amul problème ak kano yoonu murit kilifa?
Déedéet, déedéet, munu maanaam maanaam xam nga il faut nu waxtaan.
Parce que tamit Ku la déglu, ñu bëri dañuy seetaan, mais am na luy daw seen xel.
Déedéet, nañ waxtaan, sëñ Moussa.
Waaw.
Xam nañ waxtaan. Maanaam amul kenn problème ak yoonu murit, waaye amoon na baaraas. Loolu moom kenn du ko dindi. Am na baaraas boo xam daal moom am na lu ko baare woon moom. Xawma lan la, mais amoon na baaraas. Loolu moom day leer.
Lu nëbb wala lu feeñ?
Mais lu feeñ, lu feeñ, lu feeñ, ndax dafa des ba tey, ndax kër sëñ Ibrahima demagu fa.
Sëñ Dame Atta.
Ñaata yàlla na Yàlla doon leeram, noppalu na sax, xam naa léegi rakkam moo fay ne. Moo dul jàppati kan la. Fee nu mu tuddati, kër sëñ bi, kër sëñ Abdoulaye Xaadimu Rasuul, kër sëñ Baaram sëñ Tuubaa, yooyu yëpp dafa war a ubbeeku ci moom.
Yaata.
Ndax nun wax dëgg fi lañ dëkk.
Ah ok.
Te dëkk gi ñu fi dëkk xam nañ fii ni muy doxee. Ñun murid yi bëri nañu yëngu, bëri nañu dem, waaye bëri nañu dem, waaye foo nu seen rek ñu ne fa. Xamal suñu kilifa nu soxlaa gudd rek, waaye saa yoo nu soxlaa nga ñàkk.
Ok, boo ma ko may vite fait, parce que xam na yeneen tom yu ñuy xaar. Fi may bëgg a jeexalee ak yow mooy naam parti Pastef, mais bëri na ñuy wax ni tamit am na lu leen di gàllankoor, faaw ngeen jug ci, ndax yàggul dara am na lenn ci seen njaboot ñu teg loxo ngir ay kàddu yi nga xamante ni dañu jàpp ni war ma amu ca, lu ci mel ni Laminu Daaru, lu ci mel ni Oustaz Ceeb, lu ci mel ni Ndiaye Touba su ma juumul. Noo jàngatee xew-xew googu ba finalement sax dañ leen a voilà, donc war leen ñu war a taxaw altine, ndax mën nañ ci def taxaw seetlu ak yow?
Xam nga yaa Moussa, maanaam ñoom lañ leen di toppee, defe naa man jàngumay tubaab, jàngumay wàllum yoon.
Waaye jàpp naa ne injure publique la war a doon. Kon xanaa muy yëkkati kàddu yoo xam ne ménguwut, maam yellut ci pénc nga yëkkati ko. Jàpp naa loolu mooy li ñu lay war a toppe. Waaye lu ñuy wax offense au chef de l'État moom, man gisuma ko ci loolu, parce que ñoom ban chef de l'État la ñuy wax?
Ku moomoon wax juñ doon wax?
Kan moo ko moom? Mu la ko laajoon doo ma ko wax, soo ma ko laajee du ma la ko wax, ndax amul turu kenn kuñ tudd. Bu leen neexoon sax, buñ leen waxee ne yéen kan ngay waxal, ñu seet ka leen neex, ñu ne moom la ñuy waxal. Ku fi ne maa ngi fi nekk, nga ne fi, sawaay mii ne fi. Alkain wal mukawwan. Adduna nu ko arab di wax alkawnu, moo xam nga ne al alam, alkawnu al alam am na tuuti différence. Ñun ñi alkain lañ.
Waaw.
Ñu nekk fi. Mooy ki fi ne. Léegi nag da ngay seetaan parfois, yaa Moussa, ñenn ci ñuy génn naan waaw, président Sonko nee na leen lii, nee na leen laa, bàyyi na li ngeen di def naa ma ki nangam. Gis nga jafe-jafe bu ci nit nekkee.
Sëñ Modou, nga ne wax ji Jomaay moomu ko.
Moomu ko. Ma déedéet, waxuma Jomaay moom, waaye dama ne la.
Waaw.
Ñoom bu ñu ne Jomaay moom moo ko moom. Maanaam fan la ñuy jël turu Jomaay dugal ko ci ne Jomaay dañuy wax? Ñoom tudduñu turu kenn, te si loolu mën nga ci am bénéfice de doute. Bénéfice de doute mooy mën nañ la laaj yow kii li ngay wax ne koy waxal.
Ok.
Bu la neexee nga xalaat ba sam xel jeex nga ne diw laay waxal.
Ok.
Mën nga tànn nit ku la neex ku ne nga ne diw laay wax.
Da ngay cautionné li ñu wax.
Parce que nag Li ñu wax cautionné wu ma ko, parce que moo ko doon cautionné, maa yàgg nañu waxtaan te mosuma wax lu leen noonu.
Miinu ma ko ci yow.
Waaw, xam nga nit loolu wax. Boo ne cautionné nga ko. Te fi ne nii su ma ne la boo ne moon wax ko te du ma ko wax, xam nga loolu ak naa fekk la. Fi ma toog nii, boo ne moon waxal wax ji du ma ko wax. Xam nga du ma cautionné.
Mais lan moo la ci mbir mi?
Waaye jàpp gi moo ma dérangé. Jàpp gi li tax mu dérangé mooy maanaam lu kan moo tax ñu jàpp leen. Xam nga ku ne nag ku ñuy jàpp war nañ ne lii tax ñu jàpp la. Mooy chef de l'État waxu moom la ñuy waxal wala waxuñu ak moom. Loolu ñoom il faut ñu laaj leen ba xam moom la ñuy waxalam déet, ndax tudduñu tur. Te erreur bi gën a def patriote yi mooy yow nan la ñuy jàppee sa sympathisant wala sa militant nga naan waaw ñoom lii ñu def laa ñu def. Nit boo koy yedd da ngay bàyyi ba mu ne ci xar-xar nga di ko yedd, loolu du mu xel. Loolu da ngay yow da ngay may sax doole ki nga jàpp mu mën ko maltraité nu mu ko neexee, comme ni président Sonko def ngay def. Président Sonko moom fi ñu leen jàppee avant ñuy egg ca biir gàdd, automatiquement woo na Abdoulaye Tall ne ko waxal Abdou Nar Ndiaye ngeen dem taxawal ma sama xale ya. Te seen jàpp gu njëkk ga soxna Aana Jamanka moo leen doon toggal reer du leen yut seen jàpp gu njëkk ga. Léegi kooku noonu moom so président Sonko waxul ay xalem tooñuñ de, waxul ñoo tooñ de, yooyu yëpp dugg ci. Waaye dafa xam ne ak njabootam lañu, la war ci moom du dara lu dul taxaw leen, loolu rek la.
Ok. Ci même moment nu gis ku mel ni Diomaye, ndax altine ba lu weesu amuñu woon chance def décryptage, ndax samedi gële mu taxawal partem tuddee ko Kiiraay, mu war a ñëw nag ci langue gi nag jàkkaarloo ak yéen wala jàmmaarloo ak yéen comme des adversaires politiques.